Dal leen nag jàmm ci xibaar yi. Lu ci gën a fës bokk na ci lam tey ci mbas mi, 172 ñoo dolleeku ci lim gu ko fi jot am. Lu tollook 294 wax nañu tey, am na juróom benn yu si ñàkkaat seen bakkan. Mu bañ a wuyu ji convocation commission ad hoc bi ko convoqué woon tey si altine ji bu 10 waxtu jotee ci suba. Procédure dindi malaanu kii Ousmane Sonko nag dañu ko fas yéene topp ba mu sës. Danañ leen gën a yaatalal boobule xibaar. Maître Abdou Dialy Kane di avocat wu Adji Sarr daal dinay mujj aju si luy wutale clientam bi ak député bi di Ousmane Sonko di gulleet. Moom nag am na lu mu si jot xamle si li nga xamante ne ni moom la ñuy tuumaal kii di Ousmane Sonko. Lépp rek si bu ñuy yaatal lañ leen koy gën a faram fàcceel. Mbirum Sweet Beauté dañu ci wax ba tey ak lu ci Bara Dolly yëkkati ci ay kaddu ba tuuma daal di koy gàcc ci ndoddu njiitu réew mi Macky Sall. Li ni mel nag mu ngi ko xamle ba muy wax rek du nit ki loo ko xamal daal di koy weer lépp rek nga xamante ne ni Bara Dolly gàcc na ko ci ndoddu Macky Sall, danañ leen ko xamal. Bés yi ci ay sorties médiatiques, ay doomu aadama ñoo ngi tuumal takk der yi ne dañu leen di torturer wa ilaa sax dañu leen di bunduxatal. Li ni mel nag tax na ba police génn ngir recadrer ñu leen doon tuumal, waaye itam di leen di tëkku. Mbirum njàng meek njàngale mi dinañu ci àddu jubali ca daara ju kowe googee di université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Foofee nag ñàkk kaaraange la ñu fa nemmeeku, ay ngànnaay sax di fay génn depuis ba fa Sonko jaaree ba tey. Ñi nga xamante ni nag ñooy njiit ya foofee daal dinañ ci jël seeni ay matukaay, dal di amal démb ci dibeer bi ab opération de sécurisation si campus social bi yëpp. Ñañu jot a teg loxo, ngànnaay ya ñu jot a gis si néegub étudiant yi yëpp rek danañ leen koo xamal. Danañ jubali ca dëkk bu sell boobee di Touba, addu rek sa ña fa wàcc ak seeni ay yu weex tàll ne dañoo ñëw ngir tawaf. Kii di xalif général des mourides daal dina si réagir. Ku ñuy wax te Mbuub la ñu tee depuis 17 ci weeru février ca commissariat bu île bu Saint-Louis. Moom moomee nag di raxaskatu oto ab soxna bi nga xamante ne ni ay atam a ngi toll si 70 moo ko tuumal ne daf ko violé. Artiste bi di Coumba Gawlo Seck mi nga xamante ne ni tawat moo tax rek mu dakkal jamono ji carrière am gannaaw ba mu perdre voix wam, moom moomee daal dinay dikkaat si circonstance su feebaram bi, kañ la ko dikkal, naka la ko dikkee, loolee yëpp daal dina koy xamle. Gannaaw ba mu marié ci atum 2020 ak benn footballeur, xibaar bu neex daal dinay tàbbi ci animatrice bi di Khadika mi nga xamante ne ni mi nga nekkoon ca Sen TV. Mu amal ab concert ni ki alxames ak ajuma ca Gambie. Wally Ballago Seck daal dinay janook fansam yi jaarale ko ci jumtukaayu xarale yi. Si noonee nag Faramareen bi daal dinay dikkaat rek ci colinam ba nga xamante ne ni def na buzz ci réseaux sociaux yi. Loolee yëpp bu yembee daañu si toftal xibaaru tàggat yaram. Li moo ci gën a fës anees tuuta gannaaw bàkk bi ñu daal di yaatal. Mu ngoog, nuyu nañ leen, dalal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooree comme ni ñu ko tàmm di defee. Bu ñu sukkandikoo ci ab communiqué bu bàyyeekoo ca ministère bu gàccoo wàllum wérgu yaram wi si suñu réew mi di Sénégal, tey junney doomi aadama ak 931 la ñu testé, 172 ñoo ca amee coronavirus bi, 45 yi dañu leen wàll, 127 di ay cas communautaire. Lu tollook 200 doomi aadama ak 94 wax nañu tey, 56 sonn nañu ba ñu nga sauvetage, am na juróom benn ñu ñàkkaat seen bakkan ci mbas mi lee nga xam ne ba mu ñu ganesee ba jamono ji may wax ak yéen, lu tollook 30,000 doomi aadama ak ñett ak 99 ñoo ko fi jot a amee. Si ñoom ñooñee, 20,000 doomi aadama ak juróom-ñaar ak 428 wax nañ si, lu tollook 800 doomi aadama ak 14 ñàkk si seen bakkan. Fi mu ne nii 4,000 doomi aadama ak 856 ñoo amee coronavirus bi si suñu réew mi di Sénégal, ñu leen si traité. Campagne yu ñàkk yi jëmale ci coronavirus bi ni ki ëllëg ci talaata ji la ñu koy door fii si Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, jëwriñ bu ñu dënk wàllum wér-gu-yaram ak action sociale di Abdoulaye Diouf Sarr mooy sénégalais buy njëkk jël dosam ci ñàkk yi ngir convaincre ñuy am xel ñaar ci yile ñàkk. Autorité yi sax daal dinañuy mettre à contribution leader d'opinion yi ngir dakkal rumeur yi wala sax lobby anti vaccin yi ngir rek bañ a yàq li di stratégie bi. Mu bañ a wuyu ji convocation commission ad hoc bi ko convoqué tey si altine ji ba 10 waxtu jotee ci suba. Procédure dindi malaanu ba kirlaayu ba kii di Ousmane Sonko dinañu ko topp ba mu sës. Bu ñu sukkandikoo ci source yi, commission bi dafa jàppee absence am comme kaawu Khalifa Sall ci mbirum caisse d'avance bi ba noppi dressé benn rapport bu ñu war a présenté àllarba wala alxames bu yàggee ba yàgg. Ci waxtu woowee képp nag la plénière bi di décider si ba xam ndax dañuy dindi malaanu ba kirlaayu ba kii di Ousmane Sonko Déet, waaye nag ak absence su ñaari député yu nekk ci kujje gi di Bamba Dièye ak kii di Guirassy, projet bi dinañu ko amal comme ab bataaxal poste. Bu ko defee nag, parquet dina mën a convoquer Sonko comme ab simple citoyen. Serigne Bassirou Gueye dal di mën a jébbal audition bi section de recherche bu jotoon plainte kii di Adji Sarr, wala sax mu tànn yeneen officier wu police judiciaire bi. Ma junjoon leen ko ci ndorteel li, maître Abdou Dialy Kane di avocat wu Adji Sarr daal dinay mujjee addu ci luy wutale clientam bi ak député bi di Ousmane Sonko. Bi nag mooy gulle te muy addu sax ci dossier bi la lëmbee bés yi yëpp suñu réew mi di Sénégal. Moom nag nee na dasee tee làmmiñam ndaxte dafa gis ne avocat la, ba tax na du fësal dossier yi ba ñëpp jot si, te benn interlocuteur la am muy attekat bi. Ci noonee avocat bi ne lépp nag lu ñu wax ci rajo yi ak télé yi wala sax presse écrite bi intéressé wul, maanaam ñorul attekat bi. Laata muy xamle ni pouvoir bi amul benn lien ak dossier bi, te it mbir mi laalewul daraay politique. Kii di maître Abdou Dialy Kane nee na sax naka la ñu mën a soutenir ni si ginnaaw mbir mi dafa am loxo pouvoir bi, te nee na bu ko waxee moom maître Abdou Dialy Kane dañu ko war a gëm, ndaxte nekkul avocat wu pouvoir bi, day défendre képp lu mu yaakaar ni mooy dëgg, ndaxte bépp citoyen am na droit accéder ci lii di yoon. Ba tey avocat Adji Sarr bi ne am nañu nag yaakaar lool si dossier bi. Si noonee la ne dëgg la ni Ousmane Sonko personnalité politique la, waaye nag ci kanamu yoon qualité personnalité politique am boobee amu fa njëriñ, ndax attekat yi duñu intéressé wu ci aspect boobee, lu am ak képp yoon moo leen si soxala. Ba loolu weesoo, mu ne nag lu am moo di dañoo violé clientam bii di Adji Raby Sarr, te yox nañu preuve yëpp yuy firndeel ni njiital Pastef bi violé na kii di Adji Sarr. Avocat bi nee na tamit gise na ak clientam bi, waaye nag du wax fa mu nekk ndaxte dafay jot saa su ne ay menace de mort. Aïda Mbodj mu Ousmane Sonko tànn ngir mu défendre ko ci kanamu commission ad hoc bi daa jàpp ba tey ni mbirum Adji Sarr beek Ousmane Sonko du lenn lu dul ab complot. Si noonee sax la xamle wàllum seen bataaxal bu lal boobule complot nga xamante ne ni ab avocat wu Sonko jot na ca. Moom nag nee na complot bi sax mën naa laaj, ndaxte kenn si avocat wu Ousmane Sonko yi jot nañu bataaxal bi, ba tax rek mën nañoo wax ni Yàlla ànd na ak Sonko. Aïda Mbodj nee na bataaxal boobee lal stratégie bu ñu élaboré jëmale ci kii di Ousmane Sonko, lu ko taxoon a jóg mooy traîner ko dans la boue, waaye du condamné ko ndaxte mën naa yëngal réew mi. Lu ñeel nañu amee boobulee bataaxal nag, la mu ca xamle moom Aïda nee na rek ku ko doon envoyé mu juuma ci kamu ko waroon a yónnee, daal di koy yónnee benn avocat wu njiital Pastef bi. Ba tey rek ci mbirum Sweet Beauté, waaye bile yoon ak mbir yu doy waar yu si Bara Dolly xamle. Moom nag nee na Sonko nit ku jullite la, nit ku baax di liggéeyal réewam, ba tax na daal tey askan bi yëpp ko war a taxawu ngir jàppale ko ci complot bu ñu ko def nga xamante ne ni moom Bara Dolly xam na ci lu bëri. Ba mu ca noppee nag la sulli ay mbootu njiitu réew mi Macky Sall, ne bu fekkoon ni loo xamal nit ki rek daal di koy wax dina doy waar. Nee na ndaxte moom Bara Dolly daje na ak Macky Sall ay 23 heures almadi ci buntu bu njëkku Méridien présidence bi, te boobu Marième Faye Sall àndul ak moom, te Macky xam na, moom it xam na. Ba loolu weesoo, Bara Dolly ne nag 2 weer la loolee ci ginnaaw la fa dajeek kii di Macky Sall, mu am ñu mu àndaloon. Si noonee nag mu ne du nit loo ko xamal rek daal di koy wax. Adji Sarr daal di nay faram fàccee massage ya mu doon defal Ousmane Sonko, taxaw ngir weer image u njiital Pastef bu muy tuumal wàllum viol ak menace de mort. Ay avocat wu Adji Sarr sax yeneen détails yu doy waar la ñu yor ci ay relation yu xale bu jigéen bi sekk ak kii di Ousmane Sonko. Adji Sarr nee na Sonko objet sexuel la ko defoon, ba noppi dal di xamal ay conseillers ne tamit massage képp amu fa woon. Laata muy naan si ba ñuy amal benn si séance yi, deux pièces la soloon ngir fekki ji ko. Ba mu ca noppee la défier Sonko, ne nag dana xamle ay marque ak cicatrice yu nekk ci yaramam si bu Sonko weddee ni tëdd na ak moom, mu décidé xeex xeex bi malgré menaces yu muy jot. Aji nee na amoon na tamit yeneen type de relation contre nature, maanaam yu dëppoowul ak suñu ay jëfin. Ci samedi bi nag, kii di Ousmane Sonko demoon na ci cabinet kenn ci ay avocat wam ngir xool stratégie bu ñuy jël ci wàllum défense bi, même bu ñu ko confronté ak ku koy tuumal ci bu ñuy amal procès bi. Ousmane Sonko mën naa def comme Khalifa Sall wala Karim Wade, bañ a tontu benn question. Bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay jegeñaaleem sax, Sonko daa bëgg rek moytandiku bépp affrontement public ci digganteem ak xale bu jigéen bi lee di Adji Sarr ngir crédibilité wu li nga xamante ne ni moo di suitu carrière am.
Leneen bés yi ci ay sortie médiatique, ay doomu aadama ñoo ngi tuumal takk der yi ne dañu leen di torturer way la sax dañu leen di bunduxatal. Li ni mel nag tax na ba police génn ngir recadrer ñu leen di tuumal. Police nag nee na ci seen déclaration yi, ñoom ñooñee dañoo ne dañu leen nekk di leen bunduxatal ci ba ñu leen interpellé ci attroupement wu 8 fan ci weeru février yi. Ci noonee nag la police nationale bi leeralee ni lépp rek nañu doxalee ci manifestation yooyee dëppoo nag loi yeeg règlement yi, maanaam lu ñu tëral ak lu yoon santaane. Service de police yu yor wàllum enquête bi nag, comme nu ko code procédure pénale bi tëralee, xamal na ñooñee di leen di tuumal ni yoon may na leen ngir ñu jël avocat bu leen neex mu assister leen. Si noonee la ñu xam leen ni ba ñu waxtaanee ak seeni ay avocat sax, ñoom ñooñee gisuñu leen lu dëppoo ak procédure bi, rawatina état de santé seen client yi. Laata mu yokk si ay kàddoom ni ci période bu ñu leen teewee yëpp, kenn si ñoom xamlewul ni aajoona lii di médecin, te bundu xataal yooyee ñu leen di tuumal, benn médecin nemmeekuwu ko, ñu xamle ko ñoom waa bureau des relations publiques de la police. Ba loolu weesoo nag, la police nationale xamle ni daa fas yéene toppandi ñu gàcc yile tuuma ci seen ndodd di yàq image police nationale gi. Ba tey rek ngeen di taataan xibaar yi ci Dakar Buzz. Ma du jëmale ci njàng meek njàngale mi. Centre des œuvres universitaires bu Dakar daal dinay lancé ab opération de sécurisation ni ki démb si dibeer bi ci campus social bi, gannaaw jàppante yu ñu fa nemmeeku àjjuma ak ngannaay ya sa génn ci diggante étudiants yu fare Pastef ak APR. Ci service de sécurisation wam boobee, ku daal dinay fuye sax néegu étudiant ya di wër ngannaay yooyee génnoon àjjuma. Ñàkk kaaraange gi nag ñu ngi ko nemmeeku ci bërëb bu sàkkukaayu xam-xam boobee depuis ba fa njiital Pastef bii di Ousmane Sonko jaaree seeti ji woon kenn ci militant wam bi nga xamante ne ni daa jëlee ay gaañu gaañu ci seen jàppante yu amoon 8 fan ci weeru février. Ba ñu defee seen saytu yi nag ba noppi, daal dinañuy démanteler benn bande, dal di teg loxo ay ngànnaay yu bëri nga xam ne bokk na ci ay jaasi, ay gourdin, ay marteau ak i ay baaru fer. Démb nag ci dibeer bi la ñu doon dugg ci néegu étudiant yi di fouiller ci ndigalu ba directeur COUD. Bu ñu sukkandikoo sax ci xibaar yi, division des investigations criminelles dina dugg ci mbir mi ngir jëflanteek ñu yoroon yooyu lee ngànnaay ak tamit ña leen koy jox. Aywa, ma jubali ca dëkk bu sell boobee di Touba, addu rek ci ña fa wàcc ak seeni ay yére yu weex tàll ne dañuy tawaf ca juma ju mag ja nekk foofee ca Touba. Xalif général des Mourides nag di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal dina ci réagir ne rek nañu dàkk ñooñee ñëpp ñëw ak seeni ay yére yu weex, fas yéene wër juma ji comme ni ñu koy defee ci bu ñuy aj Makka, jëlee leen fa. Juróom benn nag ci ñoom sax def ci woon boobule tawaf, tegg nañu leen loxo ba tey ci altine ji lañu leen war a defeere. Ñoom nag ñoo ngi leen di toppee organisation de manifestation illégale ak rek profanation d'un lieu de culte. Ku jiite tawaf boobee taalibe Serigne Modou Kara Mbacké la. Ñu teg leen loxo gannaaw ba ñu bëggee tawaf ci jumaawu Touba bi. Habib Diabane ak ay ñoñom daal dinañuy expliqué wu ci kanamu enquêteurs yi. Ñoom ñooñee nag nee nañu dañoo jot mission rek wër jumaa yi Touba boobee juróom-ñaari yoon ngir sauver askan wi, ndax nee nañ lumière buy tax ñu accomplir seen mission fii ci kaw suuf ci juma Touba bi la nekk, tax rek ñu dem fa. Mu xamle ko moom Abiba Jabaan mu leen jiite, moom ak ay naataangoom nag di Abdou Karim Diouf, Modou Diakhaté, Ibrahima Diakhaté, Ibrahima Mbaye ak Abdallah Sonko, yu ne rek ay membre lañu ci mouvement diwaanu Bamba Saliou Kara. Daal di dañu leen di téye ngir rassemblement illégal, charlatanisme ak profanation d'un lieu de culte. Enquête bi nag daal dinañu koy boucler te rek ñu teg loxo tey ci altine ji ci suba la ñu leen déféré ci tribunal de grande instance bu Diourbel. Mu dëkk Scat Urbam fii ci Ndakaaru. Habib daal dinay xamal enquêteurs yi ne sax moom mooy yónnent bu mujj buy sauver askan wi, tey xam le ni moom mooy yónnent Issa buy sauver ñii di askan wi laata àdduna di tukki. Moom nag nee na dafa ñëwaat ci kaw suuf ngir lu mu am ay descendants, tey dellu di xamle ni moom mooy yónnent bu mujj. Commission nationale de concertation sur le croissant lunaire daal dinay am coordonnateur bu bees. Kookee nag du kenn ku dul El Hadji Omar Diène, secrétaire général lu kuréel gu ëmb imam yi ak ulema yu nekk fii ci Sénégal. Coordonnateur bu bees bi nag, ci kàddoom yu mu njëkk a yëkkati, objectif am du lenn lu dul améliorer, maanaam yokk communication organisation bi ci lu ñeel apparition croissant lunaire bi. Docteur Mohamed Bouchra Dieye nag mooy coordonnateur bi ba rek commission National bi di amal assemblée générale bi 27 ci weeru février. Si noonee nag la xamle ni ak mbetteel dëgg rek la ay membre CONACOC yëggee nouvelle bi ci presse bi, mu démentir que moom Dieye. Amadou Bator Diop di ancien ministre développement rural gouvernement wu kii di Abdou Diouf daal dina génn àdduna démb ci dibeer bi, yema woon nag 21 ci weeru février bi ñu nekk fii si Ndakaaru. Moom moomee nag nekkoon na tamit ancien président du conseil d'administration bu Banque de l'Habitat bu Sénégal. Si noonee Aliou Sall daal dinay jàll si turub Association des maires du Sénégal seen collègue bi di Momar Soxna Diop, maire bu Tivaouane Peulh, di doomu Amadou Bator Diop mu wàññeeku, ak famille bi yëpp, tey ñaanal ku wàññeeku Yàlla yërëm ko te xaaree ko aljana. Leneen, ab accident bu métti moo am démb ci dibeer gi 21 ci weeru février ci ay booru 10 waxtu ci suba ci yoonu Touba Daara bi ci autoroute village yu Mbacké Jolof, nekk ci commune Sagata Jolof, département bu Linguère. Benn xale bu góor bu am 7 at képp ñu koy wax Xaadim Njaay la bu oto tël fekk mu doon jéggi taliba. Si noonee la tout tànk bi ñàkk bakkanam, ñu yóbbu néewam ca morgue centre de santé bu Daara. Kii di chauffeur bi nag daal dinañu koy teg loxo ngir homicide involontaire. Ku ñuy wax te Mbuup la ñu téye depuis 17 ci weeru février ca commissariat bu île bu Saint-Louis. Moom moomee nag di raxaskatu oto. Benn soxna bu ay atam toll ci 70 moo ko tuumaal ne daf ko violé. Doomu maire bi nag di AN Seck moo porté plainte, waaye itam bind demande d'intervention ngir policiers yi teg loxo kookee violé waajuram bu jigéen bii di FDC Mbeng. Bu ñu sukkandikoo ci dëkkandoo yi, bés boobee ci ngoon si doomu maire bi AN Seck dafa ñibbisi fekk waajuram ci anam bu doy waar, mu tiit lool, jannaxe, mu daal di koy laaj, insister. Si la ko waajuram xamalee ni tey Mbuub moo fa ñëw di koy proposer 5000 ngir mu tëdd ak moom laata muy tëj buntu kër ga wét fa ak moom, jaay ko doole, forcé ko, daal di koy tëddee. Ba ñu yóbboo nag maire bi ci hôpital régional bu Saint-Louis, résultat yi dafa firndeel ni soxna soosé ménopause def na 20 at, subir na ay lésions nympho-hyménéales ak para-urétrales de rapport sexuel. Te Mbuub nag tey si altine ji la ñu ko war a déféré parquet bu Saint-Louis ngir viol. Barça wala Barsak, ay weer si ginnaaw gannaaw gaal ba suuxoon ca Almadi, capitaine ba di Pape Mbeng mu ñu waxoon ni daf saa ñàkk bakkanam ca weeru octobre bu ñu génn, génnul woon àdduna, ndax moom moomee daal dinay feeñaat. Moom sax capitaine Mbeng ñu ngi ko teg loxo jamono ji may waxee ak yéen, ndaxte moom moomee 31 doomi aadama ak benn ñàkkoon seen bakkan ci gaalam ba suuxoon, da doon préparé waat beneen voyage ak lu tolloo ko 80 candidat. Bu ñu sukkandikoo si rek xibaar yi, ba ñu sàccee 4 millions kenn ci ay candidat wam la Pape Mbeng yónni benn jërbaatam ngir mu porter plainte sàcc ba, waaye ba ko enquêteurs yi di laaj rek la ñu ko démasqué. Artiste bi di Coumba Gawlo Seck mu perdre voix wam daal dinay dikkaat ci circonstance su feebaram bi. Moom nag nee na dafa jox cër public am, ba tax na fokk rek nga am courage ak dignité wax leen lu am. Ba loolu weesoo la ne feebar baa ngi ko dikkal ci diggante weeru septembre ak octobre après intervention wam bi. Mu yaakaaroon sax ni confinement bee ko waral. Après weeru octobre si la seetloo ne doxul, ndax buy wax sax dafay jànkuwanteeg ay jafe-jafe, corde vocale bi di métti. Mu daal di woo médecin wam, mu daal di koy xamal ni ba mu incubé 5 waxtu la corde vocale bi am ay jafe-jafe, ba tax rek mu suspendre ak guma lii di carrière am ngir faju. Donte sax doon na lu métti si moom, ndax nee na sax day tëdd ba xaaju guddi di naan lan moo ko dal. Ba muy wax nag li ni mel sax mi ngi ko àndaleeg tuur ay rongoñ. Ba loolu weesoo la ne du erreur médicale, dogalu Yàlla la, ndaxte moom moomee di Coumba Gawlo dafa gëm Yàlla. Ci noonee mu ne def na 30 ans de carrière, ba tax na bu dundee situation bi tey dafay fekk ne lu war a am la. Coumba Gawlo nee na sax am na ay contrat te feebaram bi moo tax mu annulé soirée 14 février bi. Rax si dolli amoon na 8 date si 8 réew, waaye lépp rek la ñu dal di annulé. Adja Fatou Kiné Mbaye di waajuru Coumba Gawlo Seck daal dinay ñaax doomam ji ci gàllankoor bi dab ko. Moom nag daal dinay xamal Coumba Gawlo ne rek danga may wax saa su ne ma bañ a baisser les bras, ba tax na kàddu yooyee rek laa lay waxaat, ndax bëgguma la di la gis ngay tuur ay rongoñ. Ñu fësal seen soutien jëmale ci moom Coumba Gawlo Seck, di ko it ñaanal bëri nañ lool. Serigne Maodo Sy nag desu ci gannaaw benn yoon, gannaaw ba mu defee ay doggu ñaan yu mu jagleel artiste bi di Coumba Gawlo Seck. Ci Instagram am nag ala Coumba Gawlo partagé audio bu ko doomu Maam Dabakh bi di ñaanale.
Ma junjoon leen ko ci bopp xibaar yi, gannaaw ba mu marié alxames 12 ci weeru mars atub 2020 ak benn footballeur, animatrice bii di Khadika daal dinay am doom bu góor. Bés yi sax ñu génn la ñu ko doon tudd. Image yi bokk na si yooyu ngeen di gis ci écran bi. Ñoo ngi ñaanal bébé bi mu dund te barkeel. Gannaaw sortie bu mu def ca réewum Gambie, Wally Ballago Seck daal dinay janook fansam yi jaarale ko ci jumtukaayu xarale yi. Ci foofee la Faramareen bi xam leen ni nekkul au diapason ci wàllum digital te rusu ko wax. Ci noonee la ne sax day bëgg di koy faral di def, waaye nag calendrier wam bu chargé bi moo ko permettre. Lu ñeel nag colinam ba ca réewum Gambie ci concert ba mu sa doon amal, la mu ca xamle moo di rek bu nekkul précurseur mode bi di peew, daal dina koy gën a avancé, te nag bu solee it ba large moo gënati. Noonu laa yokkuusee ci tàggat yaram bi ma koy tëjee ak làmb. Vidéo bu ñu gis ci diggante Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène doon na lu ñëpp di rafetlu. Ci boobule vidéo nag ñoo ngi si nemmee ko Balla Gaye 2 di ñaanal Eumeu Sène, naan ko rek li nga bëgg ci sa xol lépp Yàlla na la ko Yàlla defal. Si noonee la Eumeu Sène sax yëkkatee ay kàddu ne sport bu boolewul warula takkale, ndax ñoom ñëpp a bokk ndey bokk baay, te Balla boroom baax la comme ni mu ko tàmm di waxee.